Internet yi 7TV, comme ni ñu koy waxee rek saa su nekk nag, yaakaar naa ne nag du ñu am ci bànneex dañ koy bokk ak yéen, waaye nag lu ñu am ci nakar rek dañ koy daal di bokk ak yéen. Ñu fas yéene laaj nag coupe bi mu daal di wàcc fii Sénégal, waaye nag dama jàkkaarloog xale yu góor yi nga xamante ne dañoo pare, ñu fas yéene dund li nga xam mooy ambiance, ci ambiance rek lay dox. Aïcha day sibile waay waay waay. Eh, nu ngeen dundee jour bi?
Waaw, gis nga, waajal waajal 19h rek.
19h.
Waaw.
Ndam bi yaakaar ngeen mu yegg si?
Incha Allah day ñëw.
Ah, naka ñu koy dundee boobaa?
Journaliste yi balaa ñuy wax nañ xaar joueurs yi fi la ñuy teeroo, nañ ñëw fii. Fii la Yoff la, Yoff mooy Sénégal ins bi billaahi.
Déggoo ma ne la Yoff fay lépp.
Waaye fii la maam yi nekk.
Lan ngeen di waajal?
Joueurs yi bu jaarul fii nii. Lu garaaw déwén ku ko xoolal coupe du monde duñ ko jël parce que fii xoolal kuy def dara fii ngay jaar parce que.
Waa, déggal loolu.
C'est le sang.
Ëpp na, waaye dañuy daal di jàll ci biir rek xoolaat yeneen gars yi naka lañ ko dundee. Ay ci ñu dem. Salaamaaleykum les filles, naka ngeen def? Ay ci ñëw leen rek doom nday. Naka ngeen dundee li nga xam mooy ambiance?
Neex na trop.
Commencé nga dund si waxtu bi ah?
Waaw.
Waa, jàkkaarloo sama cameraman. Ah waa, zoomal ma lii waay. Ay ca ñu dem, dafa mel ne daa ragal, waaye nag ñu dem ci biir ndax nga gis ngeen. Ay ca drapeau yaa ngi nii ñu fas yéene jël rek, waaye nag ay ca ñu topp gars yi ñu gën a pare, ñu gën a pare. Salaamaaleykum, jëlal ma sama cameraman, lu mu jaayul baaxul. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu Waaw, ndam li day moom ñi ngi ñaan Yàlla daal mu andi ko Sénégal daal.
Ngeen dundee ndam bi? Yéen a ngi commencé préparé. Sama cameraman, damaa bëggoon a jël rek nga jël li nga xamante ni la fii di jaay, macha Allah, neex na lool.
Ah.
Mbaa xam nga ne lii ñu gis nii rek caméra ndam bi mun na fay wàcc.
Waaw, Yàlla na si Yàlla def tawfeex rek, nañ ñaan rek daal. Comme moom ndam, nañ ko ñaan rek mu may ñu ndam.
Jàpp nga ne dina ñëw?
Waaw, ñoo am nañ si yaakaar trop moom.
Mais yéen naka ngeen koy dundee boobaa?
Ah, kontaan rek. Kontaan rek, bég ba pare santaat Yàlla parce que moom mooy maye. Bu la mayee da nga koy sant. Waaw, nañ ñaan.
Ba tey nag ñu daal di ñëwaat ndax li mu wax neex na lool ci ndam bi, waaye nag dañuy daal di dugg rek ci biir. Ay ca gars yi ñu dem ci biir daal di dem rek nañ ñëwaat. Salaamaaleykum. Ay ca zoomal ma sama cameraman, zoom zoom. Ay ca lii la ci vert zone rouge. Yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Waaw, yàlla yàlla nangu ziar.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm chéri. Waaw.
Ndam li Sénégal.
Waaw, barke yonent bi.
Ngeen yaakaar ne ren daal coupe bi dina fi ñëw?
Waaw, yàlla na ko nu ngi koy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla yombal. Barke Seydina Mohamed, yàlla na nu Yàlla yërëm. Yombalal nu ko ci kàttanam ak baaxam ci barke Seydina Mohamed.
Sax bi yoon au moins rek ñu am ci yaakaar ndax coupe bi nag daal di fi yegg si, comme Yàlla dimbali nañu ba heure bi ñu daal di dem ba ci kanam, am ngeen yaakaar ne coupe bi dina fi ñëw?
Ah, nu ngi dundee yaakaar daal, te Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar, mooy li ma wax léegi rek.
Mbaa njaay bi mu ngi dox, mbaa njaay bi mu ngi dem?
Fataat par nànk-nànk. Waaw, nu ngi fataat par nànk-nànk. Waaw, incha Allah.
Sénégal dëkk jàmm la.
Dëkk jàmm la, dëkku lislaam la, dëkku yénente jàmm la, dëkku jullit la. Macha Allah, chrétien jullit ñëpp benn lañu. Waaw, nu ngi ñaan Yàlla, ñëpp nu ngi ñaan Yàlla na Yàlla ndam li bu duggee Sénégal ñëpp la fi dugal. Barke Seydina Mohamed.
Ndam rek, ndam rek, ndam rek, ndam rek. Sama góor, ziyaar naa la. Looy jënd?
Jaajëf, jaajëf.
La ngay jënd?
Ah, xanaa di Waa, ci mbaxane yi kay, xoolal ci sama soxna si rek.
Ci mbaxane yi wala ci yan? Ah, dégg loolu, bëgg naa lii. Da ngay supporter soxna, supporter.
Waaw, ñëpp kay ñoo bokk Sénégal gi. Waaw, yàlla nañu Yàlla am ndam rek.
Amiin, amiin.
Yàlla may ñu ko si lu sedd goy.
Ngeen di waajalee mbir yi?
Waaw, di ko xaar rek ak impatient. Waaw, parce que xam nañ ne incha Allah ndam la rek.
Lan ngay digal sénégalais yi ñu waaj def ndànk daal di tey?
Ndànk rek.
Njaanaale Yàlla, Yàlla.
Waaw, Yàlla dina def jàmm bu soobee Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin. Ñu ngi lay béggee ay ca sama cameraman. Ba tey bu ci mënee dem, waaye nag il est beau, il est galant, il est sympathe. Xale bu góor dalam ne muut lañ dajal fii.
Waaw.
Ay ci lan ngay ñaanal xale sénégalais yi?
Non, ndam, parce que ñun dañoo sonn si final, dem final, demi final. Fu mu toll nii moom laa ñu football bu rafet. Coupe bi lañ soxla rek, coupe bi.
Mais yéen a ngi waaj.
Ya bàyyi ba cinq heures bi rek nga xool.
Nan ngeen dundee ambiance bi tey?
Ambiance moom instant jegeegul dayo moom, bàyyi ba ci kanam, lu leer sax laa lay wax nii.
Loolu yëpp dina ci xew.
Waaw. Waaw, neex na yow.
Ayca ba tey dañuy daal di doxantu. Ayca bu ñu mënee dem rek ci kaw ñu daal di xool gars yi fu ñu nekkee ci côté yooyu noonu. Ña ngay daw di zibile kii kan la, kii kan la.
Yàlla ngeen gagné, Yàlla ngeen gagné, Yàlla ngeen gagné.
Amin, amin.
Yàlla ngeen am coupe bi.
Amin waay.
Yàlla ngeen gagné.
Yàlla na la Yàlla jàppale. Kontaan nañu.
Kontaan nañu, mais tey mu neex, tey mu neex, ndax xam naa ne ambiance bi gars yi ngi koy dund, waaye nag ñu nit ñu ngi koy dund bu baax a baax. Aïcha, ba tey rek sama cameraman, topp ma rek, yow di nga gis lépp. Salaamaaleykum Kalpe Bala, ñu ngi lay bégg di la ziar.
Jaajëf.
Waaye gis nañu ah yaa ngi commencé supporter.
Waa gis nga.
Waaye jege tey te la lañ namm.
Waa gis nga tey victoire.
Lay ndam rek.
Victoire bu yéeme.
Ay.
5-0.
Dégg nga loolu.
Maa la ko wax.
Bëgg naa lii.
Gagné.
Yow xam nga ne ndam mi day ñëw. Ok, fa ba toj. Ëpp na, ëpp na, mais zéro ma sama zone, sama taximan. Eh, sama zone lan la? Kii day wuy téléphone. Waaye nañ dem xool ay ca fee ñee toog ci rukk be noonu, ñu laaj leen ñoom it supporté wuñu, waaye dinañ wax. Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar.
Ziare.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Naka ngeen dundee tey bis bi?
Waaw, naa mbégte rek.
Mbégte, contentement.
Waaw, nekk ci dernier réglage bi. Waaw, ci lañ nekk de ñaan Yàlla.
Ñaan ndam yegg si fii.
Waaw, Yàlla may ñu ndam rek, incha Allah.
Sénégal moom dëkk jàmm la.
Waaw, jot na, soxla nañ ko. Waaw.
Doon nga gis. Yaa ngi ñaan.
Saa moom jot Ñor na.
Mais nag nga nar a dund ak ambiance bi, an sa moyo. Sénégal day wan ne Sénégalais la.
Non, bii dama génn juste nii rek. Non, ci xol bi la.
Ci kanam daal nga commencé dund ambiance.
Non, ci xol bi la.
Lii la wax. Aïcha, ba tey toppal rek yow. Yow topp ma rek, waaye bëgg naa nga zoom les filles. Les filles ñu ngi koy wàcc. Waaye lan la? Waaye lan la? Waaye lii la la ci wet zone rouge. Aji seen digg lay toog, ndax man daa ma njëgul njool laa. Su ma neexee ma daal di ngande, waaye nag ah xale jigéen na ngeen di préparé bis bi. Waay waay, bul taw waay chéri, ñëwal waay, ñëwal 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 ñëwal.
Ñoo ginnaaw Yàlla mi sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaar waajur. Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Ndam bi rek ngeen di xaar.
Waaw, loolu la ñuy xaar.
Ndax defe naa ne yéen a ngi waaj de ah.
Te defe naa ne dañu koy jël sax si kàttanu Yàlla, instant moom pare nañ.
Pare ngeen.
Waaw, yaa Non, day ñëw.
ngeen ne lépp am na. Waaye noo ko gisee sama góor?
Waaw, affaire moom ça fait plaisir quoi, ça me fait plaisir vraiment, billahi. Neex na trop ne ndam li, waaw, incha Allah ndam li moom day ñibbi si fii incha Allah.
Incha Allah.
Dañoo nam étoile lii, xool lii, xool lii.
Sénégal.
Sénégal dafa neex.
Dëkk jàmm la. Waaye lan la? Salaamaaleykum. Ay sama gars yi, ba tey yéen a ngi nii dund ambiance bi, waaye tey lan ngeen di waajal li nga xamante ne rek moo di Sénégal yi, nag ngeen di waajal pour rek accompagner leen ak li nga xamante ne rek moo ci bis bi, drapeau bi ñuy tax di ko ziare li nga xamante ne moo di àdduna bi yëpp ñuy gis suñu drapeau Sénégal. Waaye it nag ah na ngeen dundee ndam bi?
Waaw, instant bi moom ñu ngi fi waajal final bi, di xamal sénégalais yëpp nag dañoo war a génn en masse ñaanal gaynde yi pour ñu mun a yëkkati coupe bi, parce que instant bi moom il est temps quoi, parce que ñun suñuy papa juddu nañ ba Yàlla def ñu génn àdduna, mosuñuy gis Sénégal jël coupe. Kon nag il est temps ñu yëkkati ko.
Am ngeen yaakaar ne coupe dina fi ñëw?
Non, incha Allah ren moom sera la bonne quoi.
Moom la ñuy ñaan de.
Non, incha Allah day ñëw.
Ah.
Waaw, loolu.
Naa yaa ngi koy supporté.
Non, man loolu maa la ko dee tey, maa la ko dee tey. Day ñëw incha Allah, bul sonn.
Waaye yow doo tafu nii rek mu mën laa jël. Waa lii la la. Acca subal ba kële may seen ci potu lamb bi, gis ngeen li muy def ci vert zone rouge. Waaye Sénégal lu ñu namu lala. Waa lii la la.
Waaye jël ko.
Sa vert zone rouge baax na.
Yow laay jàppale, gis nga nu ñu
sama cameraman ca dàll yàlla. Waa lii la la. Nga waaj dàll ya ba daal di sol sa moyo. Waaye jaaro yi la la tamit.
Bëgg Sénégal gagné.
Ah.
Ndam bi lañ soxla. Victoire bi, coupe bi lañu soxla. Lii la ñu bëgg, dañoo sonn, dañoo yàgg dem final bi mooy deux fois nag, nañu indi ndam bi.
Am ngeen yaakaar ni
Victoire bi lañ soxla, ndam bi. Étoile yi lañ soxla, étoile yi. Billaay loolu.
Boobaa ñu happiness. Lan ngeen ci yaakaar?
Xanaa ñëw rek daal di jël ndam bi.
Kon di ngeen dund ambiance bi.
Gisoo ni ma oyofalee def lu simple. Bëgguma benn bruit, damay bàyyi ba guddi ba 19h jot ma commencé. Xam naa 19h05 premier bi di dugg, 30 5 bi ñun 5 la ñu soxla te loolu la ñuy am incha Allah.
Sénégal, Sénégal, drapeau Sénégal, Sénégal, ambiance. Waa li nga drapeau lan la sama góor? Waa loo drapeau wul baaxul, ndax nee naa ba nga laalee drapeau kenn laalatu drapeau. Ndax nga dundee ndam bi?
Waaye salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama mbokki, man Casa Sey la quoi, mais tey moom li ma bëgg, victoire kese. Du mun a ñibbi noonu. Ren yi moom Sadio daa sonn quoi, sama mbokk la quoi, mais ren yi moom incha Allah Yàlla may jàmm ñib sa victoire bi.
Ngeen yaakaar ne victoire bi ren dina fi yegsi?
Incha Allah, loolu kese laa bëgg quoi.
Yéen a ngi ñaan.
Waaw, ñu ñaan Yàlla bu baax rek.
Ah, bëgg naa lii de.
Sama mbokki Sadio Mané kay maa ngi koy ñaan bu baax rek. Edouard Mendy, Nampalys Mendy, sama mbokk la, maa ngi leen ñaan ñëpp.
Sama cameraman bëggoon nga rek nga zumal ma, waaye Sénégal lii la ñu wax, drapeau Sénégal. Ah Aïcha, mu ngi nii, nee naa la ñun lii la ñu am, lii la ñuy ndamoo, te it lii la ñuy yaakaar. Gëm nañ ne ren daal, ah, incha Allahu rabbi, ndam bi dina fi yegg si. Ba tey ne sama cameraman dañ koy rombaale rek. Aïcha, ñu demaat ci beneen mbir rek daal dem ñëw. Sama góor, waaye ki gëj naa ko gis sax moom. Aïcha, salaamaaleykum, ziar naa la.
La.
Waa kii kan la?
Namu naa la de.
Danga bàyyi ma.
Bàyyiwuma la.
Waaye nag di nga xam ne ah média mel noonu. Dama bëgg nga sumal ma ko, ñu gis nag li muy supporté di ko waajal Sénégal. Naka ngeen nar a dundee tey?
Waaw, noonu la demee.
Lan ngeen di waaj?
Ñu ngi nii de, depuis suba ba tey ñoo ngi fii nii di décorer presque. Boo xoolee ñoo nekk fii di décorer. Waaw, di waajal match bi rek. Waaw, Yàlla di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam. Loolu daal moo am solo quoi, ndax demi finale bi, ambiance bi mu wone, Yàlla bu mu fayam, neexoon na trop franchement. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mottali daal. Loolu daal moo fi sës. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla.
Waaye xool yaa ngi bu ndax mba ndax.
Wallahi lazim.
Comme guerre.
Da ngay dox si dëkk bi nii sax di gis kanamu nit ñi, nga xam ne am na benn xet bu ñuy xeeñ quoi, te muy victoire.
Day ñëw.
Te incha Allah.
Lii da laa wax, mais namu naa la.
Kontaan naa.
Aja sama cameraman, ba tey nag dañuy ñëw. Waaw kay, ca Baye Fall bala. Waa jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma lii. Naka ngeen dundee lii?
Amiin, amiin.
Naka ngeen dundee ndam bi?
Waaw, ndam li, ndam li.
Sama cameraman.
Waaw.
Ndam rek.
Yal na Yàlla def ndam muy la gën ci ñun ci barke Seydina Mohamed. Jàmm la ñuy am bu soobee suñu borom, bu soobee Yàlla ak yonent bi, coupe bi day ñëw bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Incha Allahu rabbi. Waaye waa lii la la, ah, supporter ngi nii, waa supporter ngi nii.
Lañ ko defee moo tax ma ne que PC tout sokola sapale bala fond le lion dus alousi le raïs des étoiles, le raïs des étoiles, le super désolé on raïs des étoiles, le raïs des étoiles de Bourfé Donazil va appeler l'assemblée. I désolé de boule de Sénégal, de boule de Africa, de Sénégal et debout. Et les sur la tête, on le raïs, et les sur la méconique, ça dit Africa mais.
Waaye tey lan ngeen di ñaan? Tey lan ngeen di ñaan?
Tey lenn rek, Yàlla nañu may ñu dóor ko si biir match bi 3-0.
Amiin.
Yu amul benn weerante.
Bëggoon naa mais xale yi nag mu jëmal jëlal ma drapeau bi ci suuf. Bëggoon naa li.
Lii rek laa sàjj, gis nga, oyofal ka rek, dañ ko oyofal rek, sàjj rek nii rek.
Ngeen koy oyofal. Ëpp na ci drapeau baaxul. Ah, ñu ngi lay ziar sëñ bi. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi supporté?
Bu baax.
Yaa ngi wane sa bopp?
Bu baax a baax. Ñun waa Ouest Foire ak Yoff, coupe bi fi lay njëkk ñëw balaa mu dem présidence.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, kontaan naa.
Lan ngay ñaanal Sénégal?
Ñu gagné 3-0. Mën nañu ko te dinañ ko def incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Waaw.
Mais gis nañ li nga def ci drapeau.
Xem naa ko waa.
Ndam rek.
Xaar bu coupe bi ñëw.
Ëpp na.
Ndam rek.
Ci ambiance ba tey la ñu nekk rek, daal di jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di jaay drapeau yi, waaye dañu fas yéene ko laaj mbax mu ngi dox. Ay ca nooy dundee bis bi?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Bis bi ñu ngi ci kawam, dañu ko maintien ndànk-ndànk quoi.
Mbaa jaay bee ngi dem?
Waaw, client yi ñu ngi ñëw benn benn quoi. Mais nag affaire l'essentiellement dafa cher, mais nag nañu comprendre ne du si ñun quoi. Marché bee ko laaj, lu ñëpp soxla moom mënut a yomb quoi.
Mais instant bi sax il faut ñu mën a génne li ñu denc, ndax yaakaar naa nag bu ñu nee supporter, il faut ñu xool li nga xamante ni rek moo gën a raisonnable, ñu daal di koy teg ci table bi.
Waaw, sa réew moom loo ci def yàqoo. Pour man drapeau bi nii loo ko jëndee jar na ko quoi, malgré situation yi métti na quoi, mais loo ko jëndee jar na ko quoi.
Ni mu génnee la.
Waaw, looloo fi ne.
Mais yéen wàññi leen gars yi.
Incha Allah rabbi, du métti, du métti.
Ngeen wàññi.
Non, man moom boo ñëwee du métti, ku ñëw du métti.
Lii la laa wax. Ay ca ba tey rek, ah, ay ca waaye lii la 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 la. Ay ca nu ngeen di dundee tey bis bi?
Way, bés bi xanaa ñu bëgg Sénégal gagné rek. Way, instant yi moom ñu ngi préparé match bi bu baax a baax. Waaw, di déglu gars yi. Waaw, kontaan ci rek. Waaw, instant yi sax mënu maa wax ndax sama xol bi daa fees.
Matinal bi rek mel nii.
Way, matinal.
Kon lu muy def?
Waaye kon xam naa rek, xanaa neex rek. Way, neex rek ñu gagné ak match bi.
Lan ngeen di ñaanal Sénégal?
Ñaan ñu del ñam rek. Billaay, ci barke Seydina Mohamed. Wallaay wallaay, sallallahu alayhi wa sallam, billaay. Di kontaan ci ndam rek, billaay.
Dafa séenee nga xam ne ndax ndam bi dina ñëw, yaakaar ngeen dina yegg si?
Waaw, yaakaar nañ ko bu baax, am nañ ci confiance bu baax a baax a baax a baax, billaay, waaw.
Ah, yaakaar naa ne sama mbokku séeréer ngeen, du ngeen ñaanee rek daa war a dem.
Waaw, day ñëw.
Billaay, dina Dina ñëw, dina ñëw.
Rek. Sénégal.
Dégg rek sama.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Waaw.
Ci drapeau ba la.
Waaye may sant Yàlla bu baax.
Man maa ngi ñëw sama yow si sama góor. Ay ca sama taximan. Ñu ngi lay bëggee.
Waaw, mais ñoo ngi leen di bëgg.
Ngay dundee ndam bi tey?
Ndam li tey moom, incha Allah rabbi, 2 buts à 0 lay doon.
Am ngeen yaakaar dina ñëw?
Non, demain c'est la fête. Suba fête la. Suba incha Allah rabbi fête la. Loolu moom man maa la wax, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
C'est la première fois, incha Allah rabbi, or bi dina dugg Sénégal.
Ah, incha Allah rabbi, gëm nañu loolu. Waaye ba tey ah, ay ca ambiance maa ngi commencé, circulation yi commencé. Waaye kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu wér, di sant Sëñ Touba. Ah, bis bi nag ñu koy préparé comme 4 avril, fête nationale la pour Sénégal. Ñii ñaan Yàlla nag Sénégal door ci 2-1. Premier bi pour Sadio Mané, deuxième bi pour Sadio Mané. Sénégal am ndam, réew mi am ndam, ndax xol yëpp dellu féex. Yàlla na Sénégal jël ndam li. Ci dara jël Seydina dina ñëw par force.
Ñaan leen.
Suñ ko jëlul damay xaru ji.
Ay dem ko jar. Waaye nag comme ni ñu dundee ci suba si rek, matinal bee mel nii ci ambiance, waaye yaakaar naa ne ngoon boon day pop loxo mbëlëxo bërëxo. Ah, wax amul dara xewul, dañuy daal di dem rek ba ci kanam ba ay 19 heures ñu daal dellu ci, ndax xam nañ ne ndam bi dina ñëw, waaye yaakaar nañ ne ndam bi dinañ fi yegg si fii Sénégal. Waaye nag ah, ay ca ambiance maa ngi noonu, dañuy daal di jox dig daje ba ngoon incha Allah rabbi à 19 heures. Gros bisous à tous.